Wala Truc et astuce, dañ ci ànd ak Mado. Def na muuraayam bu baax. Defe naa truc et astuce bi yow la ci gën a soxal. Bu jigéen ñi amee dara rek, bu ñu xëyee kontaan kontaan nga. Tey gis nga li nga ñu indil tey ci wàllu relooking voilé ak Mia mi fi ñëwoon sànq ce matin. Mais lan nga ñuy proposer aussi bu weesoo voile bi pour jigéen ñi?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, Pape Cheikh, donc ci man la ne.
Lan laa def?
C'est que Bessel day def ba pare mel ni du moom.
Waaw, mel ni du moom.
Tu es grave.
Donc benn gommage laa leen indil, comme ni ma la ko waxee woon rek, gommage boo xamante ne doo soxla dépenser lu bare, parce que sucre rek ak citron moom nga koy defee. Donc boo leen déggee ma ne sucre ak citron, da ngay tibb rek benn kuddu sucre boo xamante ne da nga koy def ci benn bocal, nga dagg benn moitié de citron, nga def ko ci ba nga xamante ne tuuti rek. Pape Cheikh, normalement sucre bi warul seey. Bu fekkee seeyul nag, bu warul seey, donc tuuti citron rek, quelques gouttes. Boo ko naree nga mélanger ko ba mu homogène, da nga koy jël nga teg ko ci sa paume des mains nii. Boo ko defee fii, nga dëppaat sa beneen loxo, ngay def nii mouvement circulaire bi, di def gommage bi bu baax a baax. Boo paree nag, nga jëlaat tuuti ci mélange boobu def ci li nga xam.
Normalement yëpp nga indi, mais il faut rappeler Paaka bi ñu koy daggee moo dees ak yooyu noonu.
Waaw, moom laa indi, waaw.
Ba pare temps bi tam du ñu permettre.
Voilà, temps bi moo tax ma Voilà.
lépp quoi. Mais lundi da nga ciy ñëwaat détail par détail.
Voilà, je pense, voilà. Donc noonu la daal. Boo paree nga tourner, raxas sa biir, gomewaat sa biir loxo bu baax. Boo paree nag, ce qu'il faut faire, il faut juste rincer les mains ak ndox bu tàng. Boo rincé wu ndox bu cedd sax, je vais dire, di nga gis bu baax que sa loxo yi changé na.
Ndox bu nugg.
Après nga jël ndox bu nugg, nga jël benn crème hydratante wala crème pour main, nga diw ko ci sa loxo. Donc ñi am loxo yu dëgër yi wala yu ñeges yi, lu mel ni fóotkat yi wala jeeg ji nga xamante ne dañuy xeesal, am ay problème yoo xamante ne day am ay taches de yu ñuul tout le temps ci loxo yi, partie yi gën a dëgër, ñu ngi leen di ko conseil ñu koy def. Donc maanaam mun nañ ko def daal ñaari yoon ci semaine bi. Mais pas trop.
Donc ñoom lu ñuy jaxase, dañuy jaxase lingom bi ak suukar.
Waaw, mais tuuti citron rek balaa muy seey, parce que dañu war a sentir grain bi. Voilà, donc ñu koy def saa su ne. Mais par contre Waaw, ñiy xeesal, mais dafa am lenn loo xamante ne dafa important.
Loolu baax na ci ñiy xeesal de, ah.
Ñi nga xamante ne trucs et astuces yi may joxe dañ koy defaree sukkaru pëndëx, dañuy conseiller ñi nga xamante ne dañoo am diabète bu ñu koy utiliser, Pape Cheikh, parce que sucre boobu buy dugg ci biir pore bi, donc toujours day dem ci sang bi.
Day doon Suukar normal.
Te voilà, ce taux de sucre dafay yokk bu baax.
Buy dugg
Donc loolu laa lay indiloon tey.
Merci beaucoup Madeleine, kontaan nañu ci yow, voilà alors.